Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu wa sallam ala man laa nabiyya ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Sëriñ Seexuna, maa ngi lay nuyu, di la siyaare bu baax, di la ndokkeel bu baax ci lii ñu génne, di siyaare jullit ñëpp ak murid yëpp, ak képp koo xam ne mi ngi teewlu As-Samadiyya. Leen yóbbante ab nuyu ak ab siyaare ci Cheikh Abdou Samad, moom mi nga xam ne mu kilifa waxukaay gi te sàkku fi lu mel nii. Xanaa di wax rek ne diggante Sëriñ Mbàkke ak Sëñ Moodu daa jiitu sunu juddu nun, ndax ma nga tàmbalee ci nekk seen waajur wa Sëriñ Abdourahman. Yaakaar naa képp koo xam ne yaa ngi faral di teewlu sëñ Koso mi ci ay waxtaan, ci ay seere yu mu daan def ci sëñ Moodu, daana ci fàttali lu mel noonu bu baax. Leen lii ci suñu wayjur yi fi newoon ak ñoom, soxna Maymuna Buso, daana ko seede. Nga xam ne bi sëñ Abdourahman di nekk, ñoom lañ feer fare woon ak sëñ Moodu, nekkoon ak moom fii ci këram gi. Ba tax na boobu sëñ Abdou ngi fi, waaye teewut moom sëñ Moodu doonoon seen kilifa, doon seen féete. Ñu nekkoon ak moom nekkin bu rafet fii ci biir këram gi. Sëñ Koso ci nettali loo xam ne mënees na cee jàngi lu bari. Ndax nee na biñ jàngee alxuraanul karim ba ñibbisi, sëñ Moodu leen jël yóbbu leen Gédé, fu kër nijaayam Sëriñ Xasan, ngir ñu jàngi fa xam-xam. Te boobu sëñ Abdourahman a ngi fi. Te teewul nee na loolu daa neexoon sëñ Abdourahman lool. Loolu nag lañ nekk woon, dëkkut diirub li fi sëñ Abdourahman di nekk, boole seen lépp muy benn. Bi nga xamee ne sun borom jëfandikoo na coobareem sëñ Abdourahman, sëñ Moodu wutu ko fi. Laxasaay googee ba mu ko takkee moom sëñ Mbàkke ak ñu topp ci ginnaawam ñëpp, bi ni sëñ Moodu di jógee musa tekkiku. Ndax am na mbokkum taalibe mu ma dégg fan yi muy seede lu am solo. Bi sëñ Abdourahman jógee, yaakaar naa février lañ wax ne moom la. Nawet boobu ba muy jeex, santaane ba sëñ Moodu defoon fettu am ngóob, nee na sëñ Mbàkke moom moo ko jiite woon. Solub tey ngaa dem yor ngóobu jiite liggéey ba ba liggéey ba àgg. Kon nag day mel ne ba mu takkee laxasaayam googee, diirub lim nekk ak sëñ Moodu Mbàkke mosu koo tekki ba nim ko fi wuutoo. Ñu seq yu baree bari yu rafet yoo xam ne it mënees na koo nettali. Xëy na ñaari ab diggante dana di am noo xam ne dana ci am yoo xam ne danga ko tëb. Waaye yaakaar naa ñoom seen diggante li ci dox mënees na koo nettali, ko ne mën na koo dégg. Ndax lépp lu baax la, lépp lu rafet la, luñ mën a wax ca kaw la it. Ñu nekkin fi ci nekkin woo xam ne sëñ Moodu mos a def dara te àndu ko ak ñoom, mos a dem fenn nit te yóbbaale wu leen. Ba ci bisi xayit yi daan am, bu masaan génn fii dana toog ci ëtt bi wala mu dugg ci biir oto bi xaar leen ba ñëw. Sëñ Mbàkke ñëw, sëñ Seexuna ñëw, mu bokk oto bi dem julli ji. Mu jullee bari mu dellusiwaat fii ci kër gi ba yéwéne liñ fi yéwénal yëpp, dooru delluwaat seen kër. Bu dee korite sax moom fi lañ far daan yendu sax far. Noonu lañ fi nekke woon, boole seen bopp, lépp di benn. Man mii di wax dëgg Yàlla, sëñ Moodu yónni na ma ba tàyyi di ma wooloo ci sëñ Mbàkke ci ay itte. Waaye Yàlla xam na ne boo masaan àgg ba woo ko, ñaari du la bëgg a bàyyi sax nga ñëwaat, da lay bëgg a téye. Bu fekkee danga ko fekk mu ne ci itte, bu na fa ànd ak yow door a ñëw, ndax bañ rek nga njëkk koo jiitu si waat ci sëñ Moodu. Noonu la fi nekkoon ak moom, déggal ko, topp ko, nangul ko. Ginnaaw buñ bokkee la leen Yàlla boole ba noppit, xoolutoon loola. Diirub li fi sëñ Moodu nekk yi ngay dégg ñu ne daana ko defal fii it ay kilifa, ci sëñ Moodu la ko tàmbalee woon. Bi mu fiy nekk mos a jéggi sëñ Moodu uti fenn dara, mos a sàkku ji fenn dara, lu mas a am, lu mas a liggéey moom la ko daan jox. Am na benn mbokkum taalibe mu nekk Amérique, mu ma dégg mu def ci témoignage bu am solo. Moom fa la nekkoon, ñu wax Abdourahmane Diop, ñu di ko woowee Daaru. Nee na jamono yi nga xam ne dañ fa utal sëñ Moodu Mbàkke ab daayira, ñoom njabootam nga fa newoon. Sëñ Mbàkke dafa sant taalibe mi fa newoon, Nañ boole lépp muy benn. Lañ ko war a jox moom, nañ ko boole lépp jox ko sëñ Moodu. Nga xam ne bu masaan egsi, xëy na sëñ Moodu moom mooy seet rek la ca war te yàlla ca moom lépp mu yëkkati ko jox ko. Man ma sama teey boo xam ne daayira bañ ko indee ba jébbale ko ba noppi, sëñ ko sëñ Moodu woowee door a yëkkati lam ko cay jox jox ko ci. Waaye mu sa tàqale noonu rek la nekkoon nag sëñ Moodu, nekkin mu rafet moo xam ne bii wax dëgg Yàlla mënees na cee jànge lu bari, mënees na cee roy lu bari. Musa def lenn wala mu def lenn loo xam ne ump na sëñ Moodu. Te la cay seere rek mooy taaw bii di sëñ Moodu, moom la ko léppee jébbaloon ko ko it, moo ko sëñ Abdou Ndiaye. Nit nag boo ko tuddee sab taaw jébbal ko ko, jébbal ko sa jarbaatu bopp, tuddee rakkam soxna Maam Buso doom, tudde way juróomu jigéen soxna Xadijatu Buso doom, tudde soxnaam soxna Faati Mbàkke doom. Day mel na ne wax dëgg Yàlla la nga mën ci lu baax, ci lu rafet lépp def nga ko te seq nga ko moom. Te lii de lu ci nekk luñ mën a duut baaraam la loo xam ne xool gis ko. Mu ànd ak moom ci noonu. Maa ngi fàttali ko rek bis boo xam ne sëñ Moodu damaa yónni di ma ko woloo, fekk boobu mbirum sëñ Jiili mii la. Ñu tollee ci war a samp kër. Sëñ Moodu boole ñëw maam sëñ Njaañu Buso te mu tànnal ñu ay soxna. Bañ demee Mbàkke ba waxtaan, ñu dëppoo ci ne ginnaaw sëñ Mbàkke ngi fi di rekk ci sëñ Moodu te am na njaboot, nañ tànn foofu. Biñ ñëwee ba mu ne dem ngeen fa ñëw, mu ne ko waaw, lu ngeen fa jële? Wax ko ko. Dafa tëddoon nii ci pilaan waaye dafa jóg toog. Demal wooli ma sëriñ. Ba saa salaatu mu wooyu ko, mu ñëwee mu wax ko ko. Bi mu demee mu woowaat moom mu ñëw, mu ne ma sëriñ de nee na nangu na, nee na de mos am lu ko neexe noonu. Kon nag loolu nañ ci daal di jublu. Ba loolee it yaakaar naa Yàlla def na ci sutura soo xam ne résultat bi gis nañ ko. Bu ko defee yu baree bari daal yoo xam ne xëy na tënku waxtu bi dana tax ba nañ ko waroon a leerale. Jataay bi du ko maye. Waxtu bu xat bi ndax julli jumaa gi jege. Waaye yaakaar naa luñ ci wax lu ne day doon lu wér, lu dëgg, loo xam ne ku ko dégg te xam ko da nga xam ne dëgg la. Ndax wax ju neex moom bari na, waaye nag wax ju gàtt te tënku te doon dëgg moo ko gën. Te liñ ciy wax wax dëgg Yàlla luñ mën a seede la, loo xam ne mën nañ ko jubal mu jëm kaw bu baax.
Ginnaaw sëñ bi taxawaayam ci njaboot gi.
Ginnaaw bi sëñ Modou jógee nag, ba mu nekk fi nekk sëñ Abdourahmane, yaakaar naa nii mu toppoon sëñ Modou yombaloon na njabootu sëñ Modou it mën koo topp. Ndax bu fekkonte ne bii xëy na am na nu seen diggante meloon, bu fi jógee dina jafe. Cër buñ ko war a jox ak wàccuwaay buñ ko war a jox ñu jox ko. Waaye sun borom mi rafetaloon suñ diggante def na keroog bi sëñ Modou jógee ci bisu dëj ba, ca takkusaan la sëñ Jiili woo njabootu yëpp, ànd ak ñoom dem jébbal ko lépp. Moom it wax dëgg Yàlla topp ko ci toppin bu rafet, la ko war ci digg moom, moom lam ci man lépp mu nekk ci. Lépp loo xam ne mas na koo santaane wala mu woote ko, lam ca man lépp dana ko def. Yaakaar naa kenn du ko ci jiitu te kenn du ko ca man. Sëñ Mbàkke it jàpp kër gi, jàpp njaboot gi. Lu fi mas a xew mu ñëwal boppam, la ci war lépp it mu def ko. Ba ci ñaan gi ñuy amal fii di ko defal sëñ Moodu, 31 mai 2002 biñ ko tàmbalee ba ci 11 septembre bii ci 2025 bi, amul menn at moo xam ne jëf jëm ci daan def wàññi na ko. Nam ko tàmbalee woon ba bii mu ko fi mujjee fekk, lu mu ca daan def rek taxawaay bu mat sëkk la, loo xam ne lam ciy jëf daanaka mën a yéwénal bis bi. Musu ko mànkil, musu ko wàññi. Muy ay jëf yoo xam ne mën na ko jibal ci kaw yi wax dëgg Yàlla. Saa buñ masaan gàmmu wala bis bi egsi, ay teraanga moo fi jiitu, moo ci njëkkit. Te bu ci duggee dana mën a yéwénal lu bari ci bis bi. Yaakaar naa it xew yi fi xew ci bis ci kër gi it te mën koo seete lu ci nekkit noonu boobu taxawaay la cay am. Bi fi soxna Mati Jenn mi jiitoo, jëf na ci jëfin wu rafet, taxawaay bu mat sëkk. Moom soxna Maam Bousso it dañoo soriwut, waaye wàññiwu ca dara. Teewut it lam ca war a taxawaay def na ko. Ginnaaw bi fi sëñ Moodu jógee it fi la bàyyi maam Xadi Bousso.
Waaye wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne Sëñ Moodu waroon na ko taxaw soxna Xadi, taxaw woon na ko. Ba mu fa jógee la ko ci war lépp mu def ko. Kon nag day mel ne moom lépp loo xam ne Sëñ Moodu lebaloon na ko ko ci njekk ak teraanga, ginnaaw mi ndax Yàlla fay na ko ko ci ginnaaw ko njabootam. Yaakaar naa noonu it la jàppee woon njabootu Sëñ Abdourahmane gépp it. Xëy na loolu ñoo ma ciy gën a mën a mat seede. Waaye li nga xam ne gis nañ ko te xam ko daal mooy taxawaayam ci njaboot gi rafet na, lam man lépp it def na ko. Lépp loo xam ne fekkoon na ko fii it yokku na ko, yaatal na ko niñ ko leerale woon rek ci julli gi weesu. Soxlawu di ci jaarat, waaye moom ku xool gis ku làmbu daj. Xanaa di ko ñaanal sunu borom tabaraka wa taala rek, moom nga xam ne lépp ci loo xam ne Yàlla na yeesal ci moom njéggal ak yërmande, nangul ko ay jëfam yu baax yëpp te wuutu ko ci ak njabootam, sàmm leen, wattu leen, aar leen ba lépp loo xam ne amoon na yéene def ko, Yàlla may leen ñu taxaw ko tàggale ko. Tam nañ ci yaakaar ndax yar na leen, jàngal na leen, saxaloon na leen ci ak njub ak liggéey. Kon nag loolu moom xëy na ni ñu ko waxee rek dañuy tënk rek, waaye ku ko dégg da nga mën a saraalu bare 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 bare. Ñoo ngi dellu di ñaan Yàlla sunu borom dolli fi jàmm, dolli fi tawfeex ba li nga xam ne fekkoon nañu waajur yi nekkoon ci, ñun ñi fi des Yàlla may nu ndimbal ak tawfeex ba ñu àggale ko ci jàmm. Ànd bu rafet bi nga xam ne fekkoon nañ ko fi daal, Yàlla dimbali moom doon luy wéy lu sax, barke bi sëriñ bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.